Mbathio takk suuf, ñu yàgg lool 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 lool. Li indi sëy bu tas bi nag, dañoo dem ba ca biir affaire commencé am fuite. Mbathio jëloon ci ëmb bu ndaw, Oustaz Pape Hann ragal, commencé reculer. Ñaareel bi mooy moom Mbathio, problème am ak oustaz. Keroog ba mu waxee ne Oustaz Pape Hann dafa ëmb, bés boobu yaakaar naa ne coow bi am na ñaar ñu ko fekkee, waaye loolu duma ci wax parce que ñooñu su ma tuddee seen tur xëy na mën naa leen tooñ balaa mel leen ci problème bi te seen yoon nekku ci. Gëm naa ne amatuñ ko ak Mbathio, waaye Oustaz Pape Hann dafa takkoon Mbathio takk suuf ba Mbathio jël ci ëmb 3 semaines, 4 semaines, su ma juumu 3 semaines, 4 semaines yooyu daal la. Waaw, ak lim ko doon tere mooy naan bi ak tux bi ak fóon bi. Comme Mbathio déglu ko woon ci loolu, te boobu Oustaz Pape Hann mbëggeelam ci Mbathio sori na sori boo xam ne gisul dara rek, gisul dara mooy Mbathio mi mu bëgg, parce que li nga xam ne mënu ko woon am ci jabaram jee mu am, moom lay am ci Mbathio, muy position yi ko Mbathio di defal, porno film yi ko Mbathio di tegal, façon sëyin bi muy sëy ak Mbathio bu bon bi. Yaakaar naa ne ku nekk dégg na Oustaz Pape Hann li muy wax ci télé bi ak waaraate bi muy waaraate ak wax yi muy wax ci digg àdduna bi. Yaakaar naa ne kuy jullit rek dégg nga loolu. Man nag ne naa ku weddi rek wala ku génne dindi tuuma rek ma génne preuve. Man dama koy balancer, man Europe laa dëkk. Man ku bëgg nag ma topp si nu mu tudd division de visage, wala nga ñëw fekk si ma ba Europe, wala nga porter ma plainte au niveau du Nations Unies wala au niveau du, parce que man li may wax lu set laa ci am. Parce que lii yëpp Mame Baye xamoon na ko, taalaloon nañ ko làmp yi, waaye taxul mu gëmba taxlu. Ñu jox ko preuve yëpp, taxul mu gëmba taxlu, ne day bàyyi ba gisal boppam. Mame Baye moo gore de, moo gore, mooy Samba Linguère, moo mën nitam, moo mën téye nitam, moo mën a suturaal jigéen. Te lii yëpp amoon na ko ci digg loxoom, waaye dafa ne day may Mbathio deuxième chance, bàyyi ko ba xool ndax changé na wala changé wut. Ndekete Mbathio tey la gën a doon doomu xaraam. Oustaz Pape Hann nag moom Mbathio seen sëy bi xaw na yàgg lool, mën naa ne ëpp na diire sax 2 at. Lu toll ni imaam nga takk nit, takk ko takk suuf, nga xam dindi biir li ci Yàlla wax, nga jël engagement nga ne nit ki na dindi ëmb bi. Ah, man daal Mbathio mii, ah, man yéen nii fit laa ko xa fi fit mën na mënta romb lii, parce que am fit mënta romb nga lu toll ni imaam waaraatekat nga séeg moom, mu takk la takk suuf, nekk ak yow ba ëmbal la, di la dindiloo ëmb bi, nga koy nangu, nga ne kooko la war a jox leçon de morale. Ñu ne kooko ñun moo ñu war a gindi, moo ñu war a jox leçon de morale, nit ñi di ko dégg. Ah, man daal bëgg naa Sénégal bàyyi seen xel daal. Man daal mënuma xam ci àdduna bi kan mooy kan. Jamono bi fi mu toll, jamono bi fi mu toll nii, mënuma xam kan mooy kan, kan mooy kan, ak fan la nit ñi bokk, ak fan la ñuy féete, ak ci ban àdduna lañ nekk. Parce que suñ demee ba suñ imaam yi wala suñ ustaas yi nga xam ne, wala ñu sëriñi tariixa yi naan sëriñi tariixa lañ, ñooy dem di def yu bon ak di ko wax ak di ko digle ci suñ société bi, te suñ jógee toog ci télé bi mel ni innocent, soo tuddee Yàlla, soo tuddee Seydina Muhammad, ñu ah, su ma jógee ci kaawu imaam Pape Hann nag, ah, ma dugg ci kaawu Ablaye Diop Khass, Mr Xaas. Xaas nag ndeysaan, kaawu Xaas bi sax bëgguma ko woon laal parce que Soumboulou nit ku baax la, waaye man dama doon nit boo xam ne rek dama bëgg a def droit au but, bëgguma farfarloo, bëgguma ne kii laay tudd, duma tudd kii, kii sama xarit la, duma wax ak kii. Déedéet, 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 déedéet. Man duma façon nit boobu. Dama bëgg lépp lu may wax mu leer, parce que su ma waxee bu oustaz Pape Hann bi tëbbu Ablaye Diop Khass bi, yaakaar naa ne Nit ñu bëri nañ ah Amzo mi kat dëggu bi muy woote dëggu wut ci moom, li muy wax du dëgg wala li muy wax ay waxu kandang kandang la. Waaye Ablaye Diop Khass nag, ma ñëw leeral leen kaawam bi. Ablaye Diop Khass, kera ba muy takk Sumbulu, kera ba muy dem di yóbbul Sumbulu may gu njëkk, Ablaye Diop Khass nag, kera ba muy yóbbul Sumbulu may gu njëkk, moo ngi ko fekk buumam ak Mbaaco Njaay. Je pèse bien mes mots. Diop Xaas, kera ba muy yóbbul Sumbulu may gu njëkk, moo ngi ko fekk mu nekk ci buum ak Mbaaco Njaay. Looloo waral Mbaaco Njaay ci la jooyee, jooye, jooye, jooy, jooy ba sonn. Lii moo indi problème mu Xaas abandonné bi mu ko abandonné dem takk Sumbulu. Moom lañ ko yërëmee ba may ko Maam Baay pour Maam Baay takk ko pour ñu fajee mer boobu. Lii moo indi sëyu Maam Baay ak Mbaaco Njaay, parce que Ablaye Diop Khass la mujjee sëyal, moo ko mujjee takk takk suuf, mu xëy suba abandonné ko, parce que Mbaaco dafa bëggoon fësal sëy bi mu jëm kaw. Ablaye Diop Khass bañ boobu. Ndekete Ablaye Diop Khass ak ci projet sëy ak Sumbulu Bàcc li mu abandonné Mbaaco, may ko baat. Mbaaco na ba commencé woon ko santa sax, ay nit ñi ñoo ci dox, daa di ci wax, daa di ci def ay jéego ba Mbaaco teg yépp ci suuf. Waaye Mbaaco tolloo na foo xam ne mere woon na mere boo xam ne Ablaye Diop Khass su ko mënoon a rey wala mu jam ko sax dina ko def, parce que Ablaye Diop Khass da koo toroxal. Parce que nga sëy nit, dem ca nit ka fanaan 2 fan, 3 fan, ñeenteeli fan bi nga dégg ne nit ki yóbbu na wargal ay millions sa beneen moroomu jigéen. Ah, yaakaar naa ne loolu soo amoon xaat attaque sax da ngay dee ci saasi. Loolu mooy kaaw Ablaye Diop Khass bi ak Mbaaco Njaay. Dañoo sëyoon, mooy ñaar ñi ko takkoon takk suuf, muy Ablaye Diop Khass ak oustaz Pape Hann. Yaakaar naa ne leeral naa leen kaa bi. Nii la kaa bi tëddee ci diggante Mbaaco Njaay ak Ablaye Diop Khass, diggante Mbaaco Njaay ak oustaz Pape Hann. Léegi nag li ci des nag mooy dama leen di jox dig daje rek ba épisode 4 bi.